Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziyaarewaat, di leen jéggul baax a baax ci kàddu ñu yëkkati ci ñi kanamu kilifa. Waaye liñ far di wax rek, laa tafaalu say an bi xayri isnin fal isnu sartun fi qabuli saxni, loolu dong moo ko waral. Kon ñu ñëwaat ak yéen seen tontu laaj yi ñaan def chaque jour. Tey jii di àllarba, tombeek 18 fan ci weeru koor. Ñu ngi leen nuyu baax baax, di leen ziare. Tey nañu àndaat ak suñ beneen mbokk taalibe, suñu xarit, suñu soppe Fallou Bane, mu ñëw di ngir tontu lañu laaj yi fii joto rot. Kon ñu jokk rek mu nuyu, bu ko defee ñu tàmbali laaj yi.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi baax a baax ñi fi teew ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di la baalu àq te di la baalu àq ci weeru màgg wu tedd wi ñu nekk muy saaru Ramadan. Di ñaan bu baax it suñu borom, di nuyu tamit bu baax a baax ki fi toogee jotaayu Sëriñ Tuubaa muy xalifatul xam ne tarixatul muridiya, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix ak taysir ba li naalam ci lislaam mu mottali ko tañ ànd kook moom. Naka noonu itam lañuy jàllee nuyu Sëriñ Basiru Mbàkke Anta, di ko ñaanal moom suñu borom defal ko tawfiix ak taysir te yàggal ko fi ba ca kanam ak kanam ba lii naalam ci lislaam moom itam mu mottali ko. Naka noonu itam lañuy jàllee nuyu suñu kilifa, suñu jëwrin mi suñu Abdul Ahad Njaay, di ko ñaanal moom suñu borom defal ko tawfiix ak taysir ba lii naalam ci liggéeyal sëñ bi ak lii naalam ci liggéeyal lislaam moom itam mu mottali ko. Bismillah.
Jazakallahu xayran si nuyu am solo yooyu. Kon laaj bu njëkk bi, mbokk mi day laajte lan moo àtte koo xam ne daa tiim te amul benn ngànt bu ko tax a tiim, luy àtteem?
Waaw, bismillah. Mbokk mi day laaj ku tiim te amul ngànt lan may àtteem. Tiim de dañuy wax ni ku amee ngànt moo ko sañ, moom la ko yoon may. Mel ni koo xam ni dafa amul ndox mum jàppee, wala sax am na ko waaye da koo munta jëfandikoo. Benn la ko waral mooy bu jëfandikoo ndox mi amaana tawat ju yees dal ko, wala tawat ju ko daloon yokk, wala tawat ju ko daloon yéex a wér, loolaay tax mu sañ a tiim. Kon ku demee noonu baa lu ko nuuru moom la ñuy may ndigal, moom la ñuy may mu sañ a tiim. Koo xam ne amul benn ngànt nag moom du sañ a tiim. Dañuy wax ni bu tiimee julli tiim ba baaxul, julli ga baaxul, te it kàccoor la boo xam ni tiimam boobee ëllëg yowmal xiyaam jëxal na ma rek ak fayam. Laysa loo bi saalika tayammumi yowmal xiyaamati sewaa jëxal na mi, loolu Sëñ Tuubaa waxoon, wallaahu aalam.
Jazakallahu xayran. Ñaareelu laaj bi, mbokk mi day laaj dafa dégg ñu ne inna salaata tanhaa anil faxsaa'i wal munkar, muy laajte loolu mooy lan?
Waaw, julli day bu ñu waxee ni day dox sa digganteeg lépp lu ban wala lépp lu ñu sib, day fekk nga ngay jullee nañ la ko diggalee te ànd caag ragal Yàlla gu mat sëkk. Te mooy boo taxawee ci kanamu suñ borom di julli, nga fexe ba lépp luy àdduna nga génne ko ci sa xol ak li nekk ci biir àdduna, di bàyyi xel bu baax a baax sa borom mi nga taxaw ci kanamam di julli, te nga ni moom moo la tax di julli. Jàpp ni li nga koy defal ak toroxlu la goo koy toroxlul, ak màggal la moom ci boppam goo koy màggal. Ku jullee nii kat la ñuy wax ni it julli day dox digganteem ak lépp lu bon, day dox digganteem ak lépp lu ñaaw, wallahu alam.
Jazakallahu xayran. Ñetteelu laaj bi, mbokk mi day laajte koo xam ne dafa fekk imaam ci biir julli, nan lay xamee ne moom bokk na ci rakk googee?
Bismillah. Mbokk mi day laaj koo xam ni fekk na ilimaan ci biir julli, nan lay xamee ne moom bokk na ci julli gi. Ilimaan de bu fekkee da ngaa fekk ci rakkaam bu mujj, nga ànd ak moom ba jàpp sa bëti om yi bu dëgër a dëgër, maanaam ànd ak moom ci rukkoo ba jàpp sa bëti om bu dëgër a dëgër, kon jàppal ni bokk nga ci jullik ilimaan googee. Waaye bu ak donte sax fekkewoo jàng Faatiha ja ak lu ak saar waak yooyu, Waaye bu fekkee fekkoo ilimaan ba muy jàpp ci bëti oom yi, mel ni ba muy sigg yow boobu yaa ngay sëgg, kon su boobaa jullik ilimaan fekkoo ca dara. Bu ilimaan noppee da ngay jug rek julli sa jullik bopp. Wallahu a'lam.
Jazakallahu xayran. Ba tey mbokk mi day laaj koo xam ne dafa njëkk sëlmal imaamam te moo ko tey, luy àtte bi?
Bismillah. Mbokk mi day laaj ku njëkk sëlmal ilimaan te moo ko tey, luy àtteem. Maamum day bu ànd ak ilimaan lay waru gar mooy mu bàyyi ba ilimaan sëlmal mu door a sëlmal. Koo xam ne nag dafa njëkk sëlmal ilimaan te njuumte moo ko waral, loolu dara nekku ci, kooku day àggale rek ak julleem. Bu ilimaan sëlmalee mu sëlmal, julleem baax na, dara nekku ci. Waaye bu fekkee dafa njëkk a sëlmal ilimaan te moo ko tey, ak julleem yàqu na. Wallahu a'lam.
Jazakallahu xayran. Ba tey mbokk mi day laaj bu fekkente ne imaam dalaa rawee ñaari rakka ci julli timis, boo jógee nan ngay fayee julli googu?
Bismillah. Mbokk mi day laaj bu la ilimaan rawee ñaari rakka ci julli timis, boo jógee noo koy fayee? Ilimaan day bu fekkee dalaa rawee ñaari rakka ci julli timis, kon li muy tekki mooy benn rakka nga ci am. Kon boo jógee bay fay doo wax allahu akbar, da ngay jug daal di tarif fatiha ak saar, ndax loolu mooy sa ñaareelu rakka, waaye moo doon rakkab ilimaan bu njëkk. Kon boo taree boo jógee da nga cay jàng fatiha ak saar daal di toog taaya. Bul wax ni fii ilimaan toogu fi woon taaya, kon du ma fi toog taaya, déedéet. Rakk ilimaan bu njëkk la woon, waaye yow sa ñaareelu rakka la, kon nag fi toog taaya. Boo noppee daal di jugaat jàngaat fatiha ak saar, toog taaya sëlmal, mu daal di jeex. Wallahu a'lam.
Jazakallahu xayran. Mbokk mi day laaj ba tey bu fekkente ne si julli ti si tàkkusaan dañu si rawee benn rakka, nooy fay julli gi?
Bismillah. Waaw, julli tàkkusaan bu fekkee dañ la cee rawee benn rakka, kon li muy tekki mooy ñetti rakka nga ci fekk. Bu fekkee dañ la cee rawee benn rakka, kon li muy tekki mooy ñetti rakka nga ci fekk. Kon bu ilimaan sëlmalee boo jugee doo wax allahu akbar, da ngay jàng rek fatiha ak saar, ndax loolu moo doon rakkab ilimaan bu njëkk. Bu ko defee nga daal di toog taaya sëlmal, sa julli jeex. Wallahu a'lam.
Jazakallahu xayran. Ba tey mbokk mi day laaj julli tisbaar bu ñu si rawee ñaari rakka, nan ngay defaree julli gi?
Bismillah. Mbokk mi day laaj buñ la julli tisbaar buñ la ci rawee ñaari rakka nooy def? Julli tisbaar buñ la ci rawee ñaari rakka, li muy tekki mooy ñaari rakka nga ci fekk. Kon yow booy jug da ngay wax allahu akbar, daal di jàng fatiha ak saar, te lépp yàllu da nga koy yàllu, ndax ci julli tisbaar nga nekk. Boo jàngee fatiha ak saar, loolu sa ñetteelu rakka la, kon bul toogaat di taaya, da ngay jugaat indiwaat fatiha ak saar te yàllu ko, sa julli daal di jeex. Wallahu a'lam.
Jazakallahu xayran. Ba tey mbokk mi day laaj lan mooy àttee ki nga xam ne dafa fekk imaam ci taay bu mujj ba, luy àtteem?
Bismillah. Mbokk mi day laaj ku fekk ilimaan ci taaya bu mujj luy àtteem. Ilimaan de boo ko fekkee ci taaya bu mujj, li muy tekki mooy ak julleem moom amoo ci dara. Kon ni ngay def mooy da ngay ànd ak moom, bu ilimaan sëlmalee nga daal di jug wax allahu akbar, daal di julli sa julli, tegalee ko na nga ko war a tegalee. Wallahu a'lam.
Jazakallahu xayran. Ba tey mbokk mi day laajte lan mooy àtte ki nga xam ne dafa sàbbal si biir julli, masalan ñi woo ko si biir julli mu daal di wax subhanallah, lan mooy àtteem?
Bismillah. Mbokk mi day laaj ku sabal ci biir julli lan mooy àtteem. Sabal ci biir julli day boo delloo ci aljawar nafis, Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni waxul li man sabaxa fi nidaa faxalta makruhan bilam tira lakin salaatahu saxihatun fala yumaru bis sujudi yaa man xaqala. Maanaam booy julli ñu woola mbaa lu ko nuru nga wax subhanallah, da ngaa def rek lu ñu sib, waaye sa julli baax na, dara nekku ci, kenn du la ca sujjóotloo mbaa dara. Teewul sax day am na ñoo xam ne dañuy wax ni sib googu du ca am, ndax yonent bi dafa waxoon ni bu ngeen dee julli ñu woo leen mbaa dara na ngeen wax subhanallah. Kon am na ñu wax ni boo toppee hadis boobu moom sib googu sax du ci am. Yonent dafa waxoon ni isa naabakum amrun fi salaati fa sabbih lirriya wa tasxiifi lin nisa. Wallahu a'lam.
Jazakallahu xayran. Ba tey mbokk mi day laajte koo xam ne da ko ay bëri julli yu bëri bëri da ko war, dem na ba xamatul lim bi nu mu toll, muy àtte muy laajte kooku nan lay fay julli yooyu.
Bismillah. Mbokk mi day laaj koo xam ne dafa amee bori julli yu baree bari yu ko raw te xamatul lim ba nu mu toll nu muy def. Kooku ba tey boo doolee ci aljawar nafis, sëñ bi dafa waxoon ni Wa man yakun adada ma xad wajaba min alxadaa'i naasiyan yaa ariba fa innahu yusalli fa innahu yaxdi yusalli adada ma lam yubqi sakkan yaxtarihi abada. Def naa noonu la ko sëñ bi indee woon ci Jawhar Nafis. Nit bu fekkee da ngaa amee ay bari julli yu baree bari yu la raw te xamoo nu mu toll, da ngay fexe bay ba fay lim boo xam ne wóor na leen moom la nga leboon tolluwul nii. Bu fekkee xamu fooy tàmbalee nag, say boo tàmbalee ci tisbaar fay ji itam lu jàppandee jàppandi la, mën ngaa fexe rek ba bis bu nekk nga fay juróomi julli. Moo xam da ngay bàyyi ba guddi jot nga julli juróomi, nga julli juróomi, julleendoo juróomi bis yëpp, wala sax bu fekkee jàpp na ci yow nga fexe ba julli goo julli rek fay ab bis, mel ni nga julli tisbaar fay ab bis, julli takkusaan fay ab bis, julli timis ab fay ab bis, julli gee fay ab bis. Loolu boo ko dee def bu at mi jotee da nga fay juróomi bis. Ñu bañ a fàtte nag ni koo xam ne dafa amee bari julli yu ko war moom war naa taxaw teemu ci fay ko, bu ko yeexee rek mu doon bàkkaar bu rëy rëy. Wallahu ahlam.
Jërëjëf, jazakallahu xayran. Laaj yi leer na lool. Kon loolu moo fi jotoon ñëw si ay laajte. Ñu leen sant baax a baax, di ñaan Yàlla mu yokk la xam-xam bu bëree bëri. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.